Jus La Fraîche mooy ànd ak yéen ci Waaju Baax officiel.
La Fraîche, le meilleur choix.
Li may dégg du jàmm, fagaru gën a wóor, xamul buur wala jàmm.
Allo allo.
Waay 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 waay, dafa ndànk waay.
Waaye àlla nag dañoo yàkkamti de.
Dama ne àndal ak dal.
Ak ci koor la ne moo tax. Loolu nga war a xam.
Tey dama kontaan, xamul tax.
Ah.
Dama ànd ak jus La Fraîche, moo baax si ngénte yi, baax si xew yi, baax si koor gi.
Ah.
Te nag 3 mois ngi dama dëkk ba te dama soxna si.
Kon da nga bëgg ma yóbbu la dëkk ba.
Dama ne ya ku ko mën a koy jéem bokkul waay, nañu dem te nag Dama tegal ma ne la ma xool.
Ma xool ji bi ba pare. Kii ci kanam laa koy teg.
Jéena te naa la boole waa ji sax mu dafa lay mbir.
Kii xam nga ne suñu ndogoo pare dañoo war a noos.
Te nag bul ma xoolal ma dem ma Sàmba.
Ah.
Damal xam naa fi gendarme yi taxaw.
Waaw.
Defal nii def nii ñu egg dëkk ba kon nag bisimilah.
Kii wóolu naa ko àlla.
Waaye dama ne cey. Waay soxna si laat na ma waay.
Bu la neexee xotti, bu la neexee xotti suuf si de.
Waay sama soxna si tey waay. Dañ dem waay.
Ata waay àlla. Kooka la.
Fayal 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 fayal.
Àlla yow laay déglu de àlla.
Ma ne man nga war a déglu wala àll ngay déglu?
Àlla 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 yow laay déglu de.
Waaw fayal fayal.
Fayal àll nee na nga fay. Ma naa àll yow àll ngay déglu. Ngéej àlla àlla kilifa nga. Àlla mbooloo dañoo topp sa ginnaaw. Àlla référence nga ci dëkk bi. Première dégât bi ngeen njëkk a def, solo leen ay casque. Ñaari nit ci moto dañ koo aaye. Ay waaye jàppale leen Abdoulaye Diouf Sarr.
Xamee kii àlla.
Xam naa àlla bu baax. Yow mii xàmmee naa la bu baax.
Waaye 3 mois gisuma soxna si.
Man mi ci un an 10 jours yi nag.
Tëj rek.
Ngéej.
Père célibataire métti na de ba ko mu dem rek.
Ma xam dama bëgg nga déglu mu baax yow. Lii dañ koy aaye. Ñaari nit ci moto dañ koy tere. Benn yaa ngi ne àlla àlla yaa ngi ni dem dëkk ba. Xamoon ndax da ngaa yor jàngoro ji. Boo yeggee dëkk ba daal di koy wàll sa doom wala sa njaboot.
Bu ma ko ñaanal de.
Deet mën naa ne nag.
Non, bu ma ko ñaanal.
Mën naa ne.
Ah.
Mën naa ne yow mi borom moto bi mën ngaa yab àll mi fekk na àll ngay jàngoro ji.
Àlla testé naa ko. Damaa yor lii nu mu tudd sax.
Ah, tese nga àll. Jërë ngeen jëf, tese nga àll. Yow boo paree naa la tese yow nga xam.
Mi ngi nii. Àlla tefal nii la du laaloon nga sànq.
Boo paree naa la tese. Boo paree naa la tese.
Ah.
Te un lii code pénal da koy aaye.
Kon lan
Ah.
Code pénal 307 10 da koy tere.
yaa ngi indi loi nag.
Maa ngi lay tegal loi. Bés boo yóbboo àll moo amee jàngoro ji, àll foo mën a nekk dinañ la indi faj la ba nga wér, duma la ci kaso bi. Yow mi ko yeboon, yow mi ko yeboon,
Àlla sama frais déplacement nag àlla. Sama frais déplacement.
déglu ma. Yow mi ko yeboon, bu fekkente ne jàngoro da nga koo jël fa nga yóbbu àll andi ko fii ci réew mi muy cas communautaire, dinañ la faj ba nga wér peng, dugal la ci kaso bi. Code pénal 307 10 moo ko tëral. Lu leer laay wax, du samay wax. Ay doom, toog leen, toog leen ngir Yàlla. Man bàyyi woon naa dóore, bàyyi lépp. De da ngaa tese àll. Yow danaa la tese. Talal, talal laa la wax.
Père da nga war a bàyyi dóore de, da nga war a bàyyi dóore de.
Talal
Lii
Sëñ bi ki mag la.
ngëj, talal,
nga war a bàyyi. Man àlla na nga wax ak moom après nag.
Waay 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 waay, demal waay.
avancel ngëj. Dëgër ngeen bopp, dëgër ngeen bopp,
Ah àlla
Waay waay.
dëgër ngeen bopp,
jox ma si ñaar.
Non non non.
avance. Dëgër ngeen bopp trop. Àlla ñu ngi jégalu, kilifa nga, waaye lii da nga koy bàyyi ak man. Àlla kilifa nga, dama daan dóore ay juróom-ñaari at, waaye comme kilifa nga dama lay ñamal benn rek. Àlla ngir Yàlla jàpp ci rek, maa la ko ñaan pour beneen yoon nga réfléchir ci li may wax.
Dootul ñaar.
Cas communautaire, àlla jàpp leen ci. Àlla gëmal Yàlla, gëmal Yàlla, àlla gëm leen Yàlla yéen tam. Ah ay waay, cas communautaire, jàpp leen Abdoulaye Diouf Sarr, jàpp leen waa Kaas, xool leen ni waa Kaas di def ngeen di ko def. Jël leen seeni moto waaye toog ci kër yi, jaar ci àll bi nagam nagam dem tëdd ak sa jabar wala ko wala ko njaboot gi, ah del si waat Ndakaaru andi waat ko. Ah mais vraiment yéen tamit ay Sénégal yi jàpp leen te Yàlla tax, toog leen ba kaa bi jeex. Waaw ngéej, ah dëgër ngeen bopp de, da ngeen bopp trop. Àll àll daa mel ni dëkk bi yow doo nga fi ne. Àll moom moo réew mi. Ah gëmal Yàlla, àll gëmal Yàlla. Ngéej ma wax ñu yor seen boisson nag, yor seen jus La Fraîche, du ngeen ko fi naane de.
Ci sëkët lay doore, yaa ngi am jafe-jafe nooyi, sa yaram a ngi tàng, mbaadu yaa ngi dox.
Bii de maa koy ndogoo tey sooba Yàlla.
Boy dafa ndànk suma rak. Mais yow ku ëppal nga yow. Mais dafa ndànk yow doomi Abdoulaye Ndang sa baay doon adjoint tax non dafa ndànk rek de. Non non dafa ëppal boy bi mais lan la.
Mais ma gaaw waay. 3 kilos rek, 3 kilos.
Ok boy ñaata trois.
Bu ko joxagul mburu mi yow àll yab nga nit ñi de, yab nga nit ñi taxamadi trop. Ah nooy jaaye pain te doo takk masque? Mbooloo mi taxaw yëpp nga téye mburu mi di ci wax mbel mbel mbel, jox ko client bi, client yóbbu ko këram, seen waa kër lekk ko. Xam àlla baax na. Bu kenn jënd, daf leen ndànk.
Waaye yow soof nga de.
Distance 1 mètre avant tout. Arrêtal yow, arrêtal.
Da nga soof torop.
Ngay bëgg a ñooxu ci weeru koor la ne nga mën ko wóorul. Ngeen góor trop.
Defal li ngay def rek te dem.
Dafa nii ay arrière yow. Wala kii di sësu.
Boobu moo ñu ngi lay mesurer.
Yow looy sësu? Looy sësu?
Yow moytuma gaañ.
Ay ay, yaa mën a fen, gisuma la ngay sësu. Yow boo yeboo nga dem naani ndox de ngëj tasangu ji. Eh, arrière nekk say ans ñàkk nga fayda trop. Ma ne ko boot monument bi nii ñëwal nii. Arrière yow célibataire bon bi.
Yow père, yow lan la yow?
Xamoo lu mu doon.
Waaw yow.
Distance bi respecté leen ko. Arrière leen, c'est bon.
Gaawal rek loolu.
Baax na nii ngeen def. Eh yow, lii du asbunallah, lii du collier. Takkal, takkal masque bi. Lii pour prothèse la. Ngeen di ko collier di ko aaral ak ñii di takk ci ay baat, du pour baat.
Yow nga sa baay doon adjoint maire taxul nga ne fii di yooyu. Man fii am ay adjoint yëpp laa yemale de. Voilà.
Dangaa war a gaaw ñu dem.
Voilà.
Eh.
Jaay li ngay jaay ñu dem.
Déglu leen ma, dama ne ngeen respecté feebar bi. Corona baa ngi ci réew mi. Yow miy jaay mburu, takkoo masque, solo ay gants, tiim mburu mi di wax, jox ko kii nga xamante ni takkul masque, yóbbu ko këram, jox ko seen waa kër, seen waa kër lekk ko. Allah xanaa xamoo ne yow pain corona ngay jaay? Pain corona lay jaay.
Corona.
Takkul masque bi. Boo takkul masque, xoolal imbécile moom kii, seen waa kër la Corona rek.
Mais pas. Mais pas. Pa.
Ngëj.
Pa, yaa ngi may tooñaa.
Amul tooñ. Ku takkul masque, bu leen jaayee mburu, bu leen ko jënd. Maa ko wax. Takk leen masque yi, protéger leen seen bopp. Jàngoro gaa ngi ci réew mi. Ah Allah, Abdoulaye Diouf Sarr ñaata tonne masque la fi indi ak ay gel, ah teg ko ci loxo Abdou Naar, mu tas ko ci réew.